Ay xibaar yu wér te wóor fii ci rajo Tivaouane TV Argentine rek nga ko mën a amee. Mbokk yi safoo tey suivre seen rajo Tivaouane TV Argentine, 19 waxtu jot na fii ci Dugar. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Ngeen war see feggoog seen xarit, seen mbokk Modou Mbène Diop. Nes tuuti mu faram fàcceel leen li fi gën a ruus ci ay xibaar. Mbokk yi, li fi gën a ruus ci ay xibaar dañ koy dooree rek lii di Covid 19, ñu gën koo xam ci coronavirus. Mercredi 16 ci weeru juin, waa kër docteur ñi ngi xamle ni saytu nañ lu toll ci 970 doomu aadama, waaye 122 doomu jàngoro bi mujj na feeñ ci ñoom. 111 yi dañ ko wàllante, waaye 11 yi kenn xamul ku leen ko wàll. Waa kër docteur ñi ngi xamle ni tey jii nii faj nañ lu toll ci 81 doomi aadama, wér nañ ba ñu delloo leen seen kër. Waaye lii di Covid 19 defatina mëninam, mooy tëralatina ay bakkan. Ñetti doomu aadama mujj nañoo ñàkk seeni bakkan, ñu am 16 cas yoo xam ni dañoo grave feebar bi. Mbokk yi, bu leen fàtte ni ba fi Covid 19 dugg see suñu réew ba tey, wàññi nañ lu toll ci 5369 doomu aadama yi amee woon bile jàngoro. Ñu faj ci 3606 doomu aadama, faj nañ leen ba ñu ko ak ñett ñàkk nañ ci seen bakkan. Nga xamante ni ñoom la ñu saytu seen wér-gi yaram tey jàngoro bi tëral leen, mi ngi toll ci 1689 doomu aadama. Mbokk yi, Covid 19 di coronavirus bi la jàngoro mi ngi bu ñu dénk wàllum wér-gi yaram mi ngi gën a bàyyiloo xel askan bi ñu gën a fagaru, ndaxte kaas nañ ba ñu bàyyi leen lii yoon yi. Mel na ni gën na yokk bi la jàngoro, waaye nag mi ngi saytu ci askan bi mooy fépp fu waay di toxu rek na làmboo lii di masque ak lii di gel, te mu moytu itamit jege jege yi, te mu sàmmonteeg lii di distance yi. Loolu moom moo fi nekkoon ci wàllum Covid 19. Beneen li fi ruus ay xibaar, waa jii di Cheikh Yérim Seck, ñu gën koo xam ci journaliste, mu nekk doomu Sénégal. Ñii di gendarme yi teg nañ ko loxo, xam ni tey jii kat lañ ko war a àtte. Ñu ngi taaxirlu li fi ruus ci ay xibaar rek ñu gën leen ko luusal ci wàllum Cheikh Yérim Seck. Dañuy dem fee sa Point E Dakar, étudiants yi nga xamante ni état moom moo leen orienté woon ci école privée yi, ña ngay wëy di ñaxtu, ndax kii di directeur Estel wax na leen ni de état ba tey fayagu leen, kon ñoom mënuñoo jàngagum. Étudiants yi nag ñi ngi ndongo daara yi ñi ngi gën a ñaxtu di gën a naqarlu, ndax ñoom nee nañ li ñu bëgg moom mooy ñu jàng. Mbokk yi, loolu moo fi gënoon ruus ci ay xibaar. Yéen ñi safoo di ñu suivre seen rajo Tivaouane TV Argentine di fi taaxlu ay xibaar, ñi ngi leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm ci yeneeni xibaar.